Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin. Mbokk jullit bi, bul war mukk ci àdduna, ndax soo faatoo àdduna moom du tax mu jaaxle ci dara, te àdduna bi du tax mu taxaw. La nga doon def keneen di ko def, sa alal mujj ci loxoy ñeneen, yow ñu war laa régler ca alal jooje. Li ngay njëkk ñàkk boo faatoo mooy saw tur. Nit ñi say bokk dañuy wax naan ana koor bi, ana néew bi. Buñ la bëggee jullee dañuy wax teewal leen néew bi, fàtte nañu saw tur. Buñ la dee suul ni andi leen néew bi mu jege si, fàtte nañ saw tur, duñu tudd saw tur mukk. Kon nag bu la àdduna wor, bu la sa alal wor, bu la saw askan wor, bu la ab cër boo am ci àdduna wor, bu la ak njaboot wor. Àdduna bi doye dina lool, ñàkk na fayda lool. Aka yellanti koon ñu màggal wala ñu rëyal fa nu jëm, te mooy àllaaxira, ndax foofu dong am solo. Yow miy dund te deewago, xamal ni bis boo faatoo ñiy jaaxle ak ñiy triste ñett rekk la. Ñenn ñi mooy ñi nga xam ne dañ laa xamoon rek dégg la, boo faatoo ñu ñëw ca dëj ba yal na ko Yàlla yërëm, delluwaat, jeex na. Ñaareel bi mooy say xarit, ñooña day mën nañoo jaaxle ay heure wala ay fan, bu ko defee ñu dellusiwaat seeni waxtaan ak seeni reetaan, fàtte la ci biir suuf si. Ñetteel bi mooy say bokk yi la gën a jege wala biir kër gi, ñooña mën nañoo jaaxle semaine wala ñaari semaine wala weer wala ñaari weer wala sax am at. Su ko defee nag ñu fàtte la, xanaa ci archive yi rek léegi-léegi ñu ne ah waxoon na nangam wala defoon na nangam. Bu ko defee kenn dootu la tudd ci diggante nit ñi. Bu ko defee nag yow sa mbir na commencé na fële ca àllaaxira, nga war a leeral li nga nekk woon ci àdduna bi. Bu ko defee taar bi nga amee woon bàyyi nga ko ci àdduna, alal ji bàyyi nga ko ci, wér gi yaram gi la naxoon ba nga ko fi, doom yi la wëroon bàyyi nga leen fi, kër yi bàyyi nga leen fi, kër yu rafet ya bàyyi nga leen fi, bàyyi nga fi sax soxna ya ñu mujj dem ci loxoy ñeneen. Dara desul ànd ak yow loolu jëf ji nga jëfoon rek te Yàlla nangul la ko. Kon nag lan nga préparé ci sa bàmmeel ak lan nga préparé ci sa àllaaxira, jële ko fii ci àdduna pour war ko yóbbaale. Kon nag na nga yittewoo di settantal te góor góorlu ci farata yi nga xam ni sunu borom moo ko gàll ci sa kaw, ak naafile yi loo ca man nga baril ko te Yàlla tax, di saraxe te Yàlla tax, di jëf-jëf ju baax te Yàlla tax, di jéem di naafila guddi te Yàlla tax, jéem a rafetal sa jikko, ndax yowmal xiyaamati xol bu sell dong moo fay jariñ. Su ko defee ëllëg nga mën a mucc. Wax ji nag soo ko mënee fàttali ñeneen, ñeneen jariñoo ko kurul yow fekk yaa ngi dund, soo faatoo ëllëg yowmal xiyaamati dina doon tuyaaba ci sa bàmmeel. Ndax sunu borom nee na del fàttali, del waare, ndax waare dina jariñ ab jullit. Lan moo tax aji faatu su faatoo di ñaan boromam pour bu ko dellu siwaatoon ci àdduna mu mën a saraxe, te waxul ni Yàlla su ma dundaatoon dinaa julli, waxul dinaa woor, waxul dinaa aj wala ma umra. Waaye borom xam-xam yi nee nañu bu faatoo rek commencé naa gis dooley ak màggaayu yoolub sarax, moo tax muy ñaan Yàlla, Yàlla may ma ma dundaat pour ma mën a saraxe. Kon nag bari leen ab sarax te Yàlla tax. Bokk na ci sarax bi gën a rëy ci 10 minute rek mooy wax ji nga jotal ko sa mbokkum jullit, ndax su ko dégloo mu mën a waare, mën a waaru, man koo jariñoo, tabax àddunaam, tabax alaxiraam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.